Loo def benn, ñaar, ñett mu jik la, farata lay doon, dem na sax ba dootoo ko mën a bàyyi. Sëriñ bi mooy mennum sëriñ bu ñuy ñëw mu ñuy defal seet en direct ci làmb ju ñu mënti jëm. Yéen a ngi fàttaliku diggante Sa Thiès ak Zarko, yéen a ngi fàttaliku seet bi, yéen a ngi fàttaliku diggante Balla Gaye ak ki nga xamante moom mooy Siteu, seet gu mujj gi. Waaye tey dañoo jëm ci làmb ji nga xamante ni moom mooy diggante Eumeu Sène ak Franc. Seet en direct, résultat en direct, jooni jooni, comme nañu ko daan defalee boobu ba léegi ñuy am ndam. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, le seul marabout biy wax ci làmb chaque jour te du dem VAR, le seul marabout biy def ay révélation saa su ne te du dem VAR, le seul marabout bi nga xamante ni faj aajoy jaam yi képp a ko fi teg, mu ciy am résultat di ko génne publiquement, Sénégal di ci teg seen bët. Mbokk yi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Serigne Issa Touré jébbal nañu ko boromam fële ca kel. Ñi ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko, jéggal ko, waaye suñu borom taas ñu ci ay barkeem. Buñ jugee ci loolu, danañ waxtaan ak sëriñ bi ci actualité bu doy waar, mbirum Fallou Fall mi nga xamante ni jugé nañ ko démb, yóbbu jugement bi fële ca le 27. Sëriñ bi daf ciy àddu, am na ay kàddu yu ci jot a jib, am na ay révélation yum ci war a def yu doy waar, ndax mbir mi dama yaakaaroon ni sëriñ bi dañ ko waroon a déglu laataa ñoo jugé, waaye alhamdulilah ba solution am na tey, mu fas yéene koo génne. Balaa boobu dañ koy bàyyi Ahmed Khalifa Niass suñu sëriñ bi, Ahmed Khalifa Niass suñu kilifa, Ahmed Khalifa Niass suñu waay, le marabout de la jeunesse, le marabout de tous les Sénégalais. Mu nuyu mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana ila ala zalimin. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almahdarin wal taati fihi bi nazaratin tati lana bi safarin. Lamin.
Labbayk.
Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkel ñëpp, waaye nag di jaale
Allahu akbar.
kilifa diina gu génn àdduna ci fan yu néew.
Ndeysaan.
Yàlla dogal ci waxtu yii, ci bis bii nga xam ne mooy bisab alxames, ñu jébbal ko boromam.
Alhamdulillah.
Lamine, kilifa diine la.
Dëgg la.
Li tax mooy dafa am ñoo xam ne dañoo bootu woon ci ginnaawam, yaakaar ko mu leen di jox tariqa Seydina Cheikh radiyallahu anhu.
Chérif Ndeysaan.
Te tariqa Cheikh moom, sa baay ju la jur sax, bu la doyut, warul la koo jox.
Du la ko jox.
Tariqa Cheikh moom, képp ku koy jël, yaay xool ku la doy, ku la doy ci jukko, doy la ci ragal Yàlla, doy la ci maandu, nga dem sukk mu jox la tariqa Cheikh nga koy werdo.
Allahu akbar.
Kon nag sëñ Issa Touré mii génn àdduna, am na ñoo xam ne ginnaaw bañ gëmee Yàlla, gëm yonent bi, moom lañ yaakaaroon, moom lañ joxoon seen bopp.
Allahu akbar.
Di kilifa koo xam ne, Lamine, man bu ay mbir xewee, du ma topp nu ko nuñ koy waxee.
Riir mi.
Riir mi rek, non, damay xool, damay def jàngat. Maa xam nga ne sëñ Issa Touré bi ñuy wax ne moom la ko ay mbokkam gëj a gis, ay taalibeem gëj koo gis. Guddeeg alxames la.
Guddig alxamis.
Comme alxames, bisu alxames.
Waaw waaw.
La ko ay taalibeem gëj a gis, ay mbokkam ci lañ koy gëj a gis.
Dëgg la.
Beneen bi mooy fii ñu ko jenc tey nii. Moom ci boppam da dox na ànd ak ay taalibeem ne heure bu ma génnee àdduna na ngeen ma jenc fii.
Allahu akbar.
Te buñ fàtte ne fiñ ko njëkkoon a jenc ba sulli ko, bokkut ak fiñ ko jenc tey.
Du foofu.
Kon fiñ ko jenc tey, foofu la déclaré woon ne nañ ma fa jenc. Kon nañ def ay mbir, ay mbiram nañ ci def attention.
Baatin la de, baatin la de.
Baatin la de. Beneen bi mooy guddeem gu njëkk ci bàmmeel bi xawlilaahi wa quwwati, bis bi ñu ko suul tey mooy alxames. Guddeem gu njëkk guddeeg àjjuma lay doon. Kon sénégalais yi, nañ tey ci mbiru Issa Touré.
Wallahi.
Nañ tey ci mbiru Serigne Issa Touré. Nañ tey ci mbiru Serigne Issa Touré.
Alxamis nañ ko mujjee gis, alxamis nañ ko denc.
Alxames la ko ay mbokkam, ay jegeñalam, ay taalibam ci lañ ko mujj a gis. Alxames lañ ko jenc. Te man li ma ci gën a jaaxal mooy fiñ ko njëkkoon a jenc.
Du foofu la déclaré woon.
Ah.
Ay waay.
Seydina Cheikh, fiñ ko njëkkoon a jenc.
Waaw. Du woon barabam.
Du woon barabam de. Kon dafa am yoo xam ne miracle la, yoo xam ne Yàlla, nitu Yàlla la koy may.
Allahu akbar.
Kon daal ay mbiram nañ ci maandu.
Ci
Te nit la koo xam ne nag ku amaloon njëriñam ay mbokkam la ak ay taalibeem.
Dëgg la.
Parce que wax nañ ne da leen daan dimbale ci ñaqam.
Wallahi.
Te doomu aadama na njëriñ. Wa amma maa yanfa'u annaasa fa yamkusu fil ardi.
Allahu akbar.
Oho.
Wax nañ ne njëriñ képp lépp lum amaan dana ko bokk ak ay mbokkam, bokk ak ay taalibeem.
Yàlla xam na ko.
Te doomu aadama nañ bàyyi di siise Lamine. Lamine, yonent bi dafa wax ci hadiis ne doomu aadama même boo ko xamalee lu ñaaw, bu génnee àdduna lu ñaaw la nëbbu ko.
Sallam.
Del wax lu rafet la nga xam ci moom. Yonent bi wax ko ci hadis, Yàlla wax ko ci Alxuraan: wa qulu linnaasi xusnan.
Husnan.
Lamine.
Labbayka.
Faaw ñu delloo si suñu xel ñin askan wi, faaw ñu delloo si seen xel ñin jullit yi, te ba waxante lu ñaaw li.
Wallahi, borom baatin mooy gis baatin. Moo tax cheikh bi, analyse bu doy waar nga def, jàngat wu doy waar, waaye baatin wu sori nga génne tey ci mbirim imam Issa Touré bi. Ñi ngi koy ñaanal suñu borom, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ñi ngi koy ñaanal suñu borom, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, ndax ñun ay soppeem la ñu woon, ay taalibeem la ñu woon, mën nañu ko wax, ndax taalibe Seydina Cheikh. Ah, macha Allah, Yàlla na ko suñu borom taxawu ay njabootam, may leen xolu muñ. Yàlla na suñu borom ñiit ay mbiram ba mu gën a leer. Alhamdulilah. Cheikh bi, tey ni nga tàmbalee da nga yóbbaale Sénégal yëpp ci émotion, waaye dañoo bëgg indiwaat débat bi. Dafa am loo ñu tàmmaloon, dafa am loo ñu miinaloon. Sénégal bu làmb jotee, sama téléphone day xar, ndax dañ naan ma demal ci góor ga, demal ci góor ga, demal ci góor ga. Góor ga nag tey ñëw naa ci moom ci ay révélation, ñëw naa ci moom ci làmb. Fii nga ma toogaloon ne ma Balla Gaye 2 ak Siteu, Siteu dellu na ca xàmb ya, dellu na ca maam ya, nañu def ndànk. Fii nga ma toogoon ne ma Zarko digganteem ak Sa Thiès, da ngaa gis Sa Thiès bu judduwaat, da ngaa gis Sa Thiès bu ànd ak i mbokkam, da ngaa gis Sa Thiès bu mel nii, Sa Thiès daan. Fii nga ma toogaloon wax ma ci Modou Lo digganteem ak Siteu, waaye fii nga ma toogaloon keroog bi nga may seetal seet yu doy waar yooyu noonu. Fii la ñuy toogaat tey seet diggante Eumeu Sène ak Franc. Ma bëggoon leket gi wala layu bi bu la gën a jege, nga seetal ma làmb jooju, ndax làmb seetu làmb yaa ñu ci doy en direct, cheikh bi. Ah.
Lamine.
La bayka.
Ni ma koy faral di waxee rek. Doomu aadama yi may seetaan.
Ndox mee yow jug tay de, ndox mee jug tay de. Te te te.
Lamine, jox ma tur yi.
Eumeu Sène ak Franc. Te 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 te. Comme ça waaye téyel te bàyyi ñoog suñu sëriñ. Barki Dembo Njaay la woon bi ngi ñuy wax ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Ñu naan waa sëñ bi xanaa dadul seetaan làmb. Balla Gaye ni mu toll mu jël favori jox Siteu. Ñu naan Balla Gaye ma ca entraînement ya, Balla Gaye ma ca Aziz Ndiaye, mu ni tey leen de. Siteu ma ca maam ya, Siteu ma ca cosaani maam ya. Tey nag diggante Franc ak Eumeu Sène la sëñ bi war a seet. Li ma ci jaaxal moom mooy seetam moom dafay génne ay tur, dafay génne ay sarax, te kenn xalaatu koo yóbbu vaar ndax seet gu leer. Sëñ bi ay ca.
Lamine.
La bayka.
Diggante Franc ak Eumeu Sène.
Waaw.
Na ci Sénégal yépp def ndànk. Waaye man en tant que sëriñ bu nekk parcelle.
Waaw waaw.
Ñaanalu ma mbër nag.
Waaw, leer na de.
Bu njëkk dama daan ñaanal ma, waaye léegi ñaanalatuma mbër. Waaye Franc bu génnee ci combat bi, naka ay mbokkam dimbale ci jëmmam.
Waaw.
Parce que problème mooy dama gis ci moom ay xeex.
Allahu akbar, moom Franc ci
Waaw, gis naa ci moom ay xeex. Heure bu génnee ci combat bi, moo xam mu am ndam, moo xam mu am défaite, loola ci loxo Yàlla la nekk. Naka ay mbokkam dimbale, defaraatal ko yaramam.
Ndax da nga gis ñu koy sot.
Waaw, gis naa ci moom ay sot yoo xam ne baaxul ci, mën na gàllankoor ak carrière am.
Ay xeex.
Ay xeex, waaw. Yoo xam ne ay kilifa ñoo koy def.
Waaw. La ilaha illa Allah.
Lamine.
La bayka.
Conseil la bu ma koy jox.
Moom Franc dégg na la.
Man amul mbër mu ma soxla sa dërëm. Waaye nag ay mbokkam bu génnee ci combat bi, nañ ko gën a defaral yaramam.
Waaw.
Sinon carrière làmb mën na am jafe-jafe.
Moom Franc.
Moom Franc ci boppam.
Te te te.
Lamine.
Waaw.
Eumeu Sène dig nañ ko ndam. Waaye nag am na lu muy sóor ci Franc. Am na loo xam ne mi ngi koy sóor ci Franc.
Moom Eumeu Sène.
Moom Eumeu Sène.
Te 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 te.
Ah, làmb ju doy war la de.
Wallahi.
Xam naa ne instant bii moom.
Waaw.
Xëccoo baa ngi naan nii rek. Mystique baa ngi saf sap. Mais nag nañ ci def attention. Lamine.
La bayka.
Bëgguma di wax ci làmb.
Waaw.
Parce que kilifa laa, doomu kilifa laa.
Waaw.
Mais nag am na ñoo xam ne heure bu ma waxee ba mu jeex dégguñ ma wax dara ci làmb.
Waaw.
Day xaw a doy waar.
Dañuy découragé.
Parce que ñu bëri Ci sama làmmiñ la ñuy jaaree am confiance wala am luñ mën a teg ak nangam ak nangam.
Waaw.
Mais daal.
Ay làmb ji.
Dina doy waar de.
Cee te te te.
Làmb ju doy waar ngay gis ne làmb goo xam ne làmb xëccoo lay doon ba ca géew ba.
Mystique lay dox, waaw.
Làmb ju bëri coow la aussi. Waaw.
Coow li da cee feeñ.
Waaye bis bi.
Waaw.
Am na sarax yoo xam ne ki nga xam ne moo ko tëgg.
Waaw.
Organiser ko.
Waaw.
Bu ko mënee def na ko def. Dina ko gën a sécuriser bisam bi.
Waaw.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Da nga gis sarax buy génn ci bis bi wala saraxu mbër yi?
Sarax génn na fii boo xam ne saraxu bis bi la.
Ñaari mbër yi ku ko def mën nga am ndam.
Bis bi loola ku ko def ci ñoom ñaar. Bi xawlilaay waquuti Yàlla mën na la suturaal.
Saraxu lu mu doon? Eh, sëñ bi Siteu bañ ko bëggee may ndam da nga koo génne loon sarax de.
Lamine, man xam nga yabu ma Sénégalais yi.
Waaw.
Da nga fay ñëwoon ne la man lépp lu may wax.
Waaw.
Du ma ko teg sama naf su bakkan.
Waaw.
Te lépp lu may wax ne Yàlla mooy dogal muy méngoo comme na ma ko waxee. Wa maa tasaawuna illaa an yasha Allah. Lamine.
La bayka.
Am na sarax bu ci feeñ di saraxu bis ba.
Waaw.
Ñoom ñaar heure ku ko ca njëkk a def.
Waaw.
Yàlla mën na la suturaal incha Allah.
Ah.
Waaw, incha Allah.
Sarax bi lu mu doon, gaynde la wala nag la wala xëj wala giléem la wala?
Sarax bu yomb la. Sarax bi boo ko calculé sa motu 10 000, sarax bu yomb yomb la. Feeñ na ci seet.
Fruit la, ndox la, glace la, xorom la. Sëñ bi daan nga ñu may saraxu làmb de.
Waaw, sarax bi moom bàyyi ma def ci code rek.
Mi ngi noonu.
Waaw, maa la ko ñaan, waaw.
Mais tey damaa ñëw nag nopp gi may dégg nga gi may dégg jóge ci bitim réew. Ñëw di noblu si fii laa ko gis. Jóge ñëw war a dem sa kër. Jaar ci sëñ bi. Am loo fi bàyyi fii laa ko gis. Mais tey dama gis nopp gi mu am yeneen yoo ci yokkaat. Lu tax? Ci nit ki ñuy nob la, kii noblu la, wala lu tax tey nob gi fi nga ko téye nga téye ko fa ba tey nga am loo ci yokk?
Lamine, jàllaa bi ma sol dugal ko ci biir.
Waaw.
Nit laa jëflante ci mbiram nopp. Mu jugee Dubaay.
Waaw, ndeysaan.
Indil ma ci lu mat ñeenti paire.
Oh, macha Allah.
Boole kook ay teraanga yoo xam ne mënuma ko wax ci télé. Lamine.
Te nopp nga jigéenteeg moom.
Ci nopp képp laa jaar ak moom.
Ndeysaan.
Liggéeyal ko ko.
Allahu akbar. Résultat wu am solo.
Neewoon na ma boo la neexee sa nga teg samay message. Ma ne ko ah, loolu bokkul ci sutura nag.
Waaw.
Parce que man loo may gis nii, kenn ku ci nekk koo yaakaar ci réew mi dama may jëflante ak moom ci mbiram ñaan. Waaye ñaan dafa laaj sutura, Lamine.
La bayka.
Noob ki ma ci soxla mooy ku ci fere xaalis bu bari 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 ba jàpp na amatut.
Te amul résultat.
Te amul résultat, koo laa ci soxla.
Ki soxnaan dem.
Koo xam ne sa soxna dafa dem. Yàgg nga koo defal teraanga.
Waaw.
Mu xëy dem wala ginnaaw.
Oh.
Wala mu xëy moom soxna ci boppam ñaan la baat dem.
Maara day taali.
Wala nga nekkoon ak jigéen def ci moom lu ne am ci moom yaakaar mu xëy dem. Wala yow góor gi nga sonn ci jigéen mu xëy wan la ginnaaw. Na la Yàlla dimbale ba nga jëflante ak man nga xool.
Wala jigéen sax bi ko borom këram def.
Wala jigéen joo xam ne.
Waaw.
Da ngaa sonnal sa borom kër guddal ko ba jëkkal mu xëy am wan la ginnaaw dem. Toppi ñeneen. Na la Yàlla dimbale ba nga jëflante ak man. La muy nga ne ci réew mii.
Waaw.
Nekk ci kër kenn bëggul la. Wala nga nekk ci entreprise kenn bëggul la. Na la Yàlla dimbale ba nga jëflante ak man ci mbiram noonu. Loolu yëpp na li ko njëkk.
Waaw.
Mooy buntu ñaan, buntu seet. Wa aatul buyuuta min abwaabiha. Foo man di nekk boo ñëwee dama yëkkati sama leket bii.
La ilaha illallah.
Layu bii, Lamine.
Maa ko wóolu de.
Ci laay tomb ilmu ramli. Nee naa la mboolem jafe-jafe doomu aadama.
Waaw.
Bi xawlilaahi wa quwwati, seet gii di ilmu ramli.
Waaw.
Nekk 19 bunt. Bi xawlilaahi wa quwwati, boo ko tombalee fi doomu aadama Yàlla dala ci wan lu leer nañ. Moo xam ku bëgg këyit.
Waaw.
Yàlla dalay wan këyitam nan lay def ba mu sotti. Moo xam ku bëgg jëkkër, jigéen ju bëgg jëkkër nga koy seetal, Yàlla dalay wan nan lay def ba Yàlla dogal mu am jëkkër. Góor gu bëgg jabar mënta am jabar, fu mu dem ñu dàq ko, Yàlla dalay wan nan lay def ba am jabar.
Waaw.
Dalay génneel solution. Kuy lijjante kayit ak lu man di doon mënta sotti, boo ko tombalee fi Yàlla dalay wan solution. Lamine.
La bayka.
Hatta ki tëdd ci lalu hôpital feebar.
Waaw.
Yàlla dalay wan yan sarax lay def pour Yàlla yëkkati feebaram saafara.
Ki ñu njabar nag.
Ku ñu liggéey bi xawli lay waxati, boo ko tombalee fii Yàlla dalay wan ba wan la fan lañ def liggéey ba ak nan lay def ba liggéey ba dañ bi xawli lay waxat ak nan lay def ba am sécurité boo xam ne kenn dootu ko mënal dara.
Mais ki bëgg alal, est-ce que sarax bi mën nañ koo génne yoon bi muy def?
Lamine, Ku bëgg am bi xawli lay waxooti, bu ma jëlee turam, jël turu yaayam, jël ay atam, tombal ko fii ilmu ramli, Yàlla dina ma wan fan laa koy jaarale. Moo xam ci xalwatu la.
Waaw.
Moo xam ci sunguf la.
Waaw.
Moo xam ci cangat la.
Waaw.
Ba Yàlla jox ko alal ci sàkkute fam.
Lépp lu doomu aadama bii dund.
Waaw.
Bëgg ci àdduna.
Waaw.
Moo xam nga nekk ci réew mi di liggéey.
Waaw.
Di yomb di yàqule. Xeex yi bari ci yow, xamoo lu ko war a rab di lay yàqal, cat di lay yàqal, bi xalu lay waxooti liggéey di lay yàqal. Buñ la tombalee fi solution day am. Nee naa la seet bu gën a efficace seetu am la ramli bii amut.
Déedéet.
Ci ku ko man. Mboolem li doomu aadama bi bëgg ci àdduna boo ko tombalee fii Yàlla dalay wan nan lay def ba jot ci te solution day am.
Macha Allah.
Xattaa ki fanam jeex boo ko tombalee fii Yàlla dalay wan nan lay def ba ay fanam yokku.
Allahu akbar.
Kon seet bii du seetu caaxaan.
Déedéet.
Nee naa la damaa jëlale ki may seetloo jox ma turam ci mais réew mii.
Waaw.
Lépp lu ma ci bëgg a xam man Ahmed Khalifa Niass bu ma ko tombee fii Yàlla xamal ma ko ci kattanal Yàlla.
Allahu akbar. Oh.
Ci kattanal Yàlla Lamine. Lépp lu ma bëgg a xam bu ma ko moo tax. Fi ñu yóbbu gaa yi noonu nu mu tudd vaar xooma.
Waaw.
Cool yi day bari rek. Waaye duñ ma fa gis.
Mukk.
Li tax mooy.
Wéeruwaay
kiy waxee baatin ak kuy waxee nafsu ba kanam duñ bokk.
Déedéet.
Lamine.
La bayka.
Borom baatin ak borom baatin duñ bokk.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Ku yor turu Yàlla ak kuy tappale kuy naxante duñ bokk. Man turu Yàlla laa yor.
La ilaha illallah. Tur Yàlla la yor. Moo tax résultat yi di bari waaye moo tax kenn du ko mës a dégg ci vaar yeeg yeneen yi. Mais sëñ bi faw ñu waxtaan ci jigéen ñi nga xamante ne ñii bëgg nañ borom kër, ñii bëgg nañu doom. Ñaar ñooñu laa bëgg tey balaa ñoo tëj ñu waxtaanee ci ñoom ndax seen yóbbante la, seen joytu la, seeni problème la. Jigéen ñi nga xamante ne bëgg nañ mel nañu la ñu war a mel, amuñu borom kër. Jigéen ñi nga xamante ne am nañu borom kër te mënuñoo am njaboot sëñ bi.
Lamine.
Waaw.
Am na ci doomu aadama dafa am yoo xam ne dafa composé doomu aadama.
Waaw.
Doomu aadama boo gis dafa am rawxaan.
Waaw.
Boo xam ne moom la Yàlla boole ak moom.
Waaw.
Doomu aadama boo gis tamit dafa am tabia. Mooy biddiw. Léegi biddiw doomu aadama nag day dem ba lëndëm, day dem ba tëju. Loolu moo tax da ngay dégg koo xam ne daf naan man sëñ bi samay mbir da daan dox.
Waaw.
Waaye léegi mënatut a dox. Kooka nag bi maanaam boo ko seetalee.
Waaw.
Bu dee biddiwam dafa tëju.
Waaw.
Yàlla da loo koy wan. Léegi kooku nag bu demee ci ñenn ñi nga xam ne xamuñ lu bari.
Waaw.
Naan ko dañ laa liggéey wala dañ laa catu wala dañ laa nangam, kooku problème am du mos a réglé wu ba ilaa yawmi din. Lamine, bu dee jigéen boo xam ne da ngaa nekk ci réew mi mënoo am jëkkër.
Waaw.
Yaa ngi liggéey macha Allah yaa ngi am. Mais yow daal am borom kër mooy sa problème. Koo nekk ak ñaari fan ñetti yoon mu wan la ginnaaw. Na la Yàlla dimbale bañ jëflante ci yar ak teggin.
Nga dimbali ko.
Lamine.
Waaw.
Buñ la liggéeyalee lañ lay liggéey.
Waaw.
Lañ lay liggéeyal.
Waaw.
Bi xawlillahi waqooti app biñ la appal balaa muy jot Yàlla jox la jëkkër, kenn mënu ci dara.
App bi ñaata at la?
At.
Ah.
At bëri na. Buñ la appalee semaine sax bëri na.
Ah.
Wallahi azim barke Cheikhou Tidiane buñ la liggéeyalee liñ lay liggéey teg ko ci yoon.
Waaw.
Buñ la appalee liñ lay appal buñ la appalee semaine bëri na.
Borom kër force.
Lamine.
Waaw.
Loo gis code la, loo gis yoon la.
Yàlla xam na ko de.
Te Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen.
Waaw.
Ud'uuni astajib lakum. Jaamu Yàlla yi bépp soxla bu ngeen am bu leen ma ko rëyee ñaan. Sukku leen ñaan ma ko. Njëkk ngeen may ñaan jéggalu leen ma, ma jéggale ngeen ñaan ma may la.
Yoon bi la.
Kon nag man xam naa yoonu ñaan moo tax soxla du taxaw ci man te fajuwul.
Mais jigéen ñi bëgg doom ñi am nañ benn amatuñ ñi amu ñi mosuñoo sax dégg yaay.
Lamine.
La bayka.
Loola ñaar da koy def.
Waaw.
Da ngay sëy ci kër sa wujju nga nekk ak sa wujju mu xam ne yow mii kat boo fi amee doom du baax.
Waaw.
Mu am lum def. Tëj sa mbir yëpp mu tëj ko. Kooka nag bu ñëwee buñ ko xoolelee ba xam ne liggéeyu ko def li njëkk mooy danañ toj liggéey ba ca moom bu dee 10 at la. Buñ ko liggéeyee li ñuy liggéey liggéey ba dana toj. Moo xam ku ne fii ci réew mi ñu liggéeyal ko ko, moo xam ku ne bitim réew ñu liggéeyal ko ci kurus.
Moo xam liggéey bi dañ koo def ci bàmmeel wala liggéey bi dañ koo suul wala lum naan la wala lum joggi la.
Lamine, liggéey bi fuñ ko mën di def ci réew mi.
Wala kuñ tibb tànkam.
Fuñ ko mën di ak nuñ ko mën di defee.
Waaw.
Bu ma ko xoolee dinaa ko wax nuñ defee liggéey bi te dinaa ko dindi incha Allah te dinaa ko ñaanal Yàlla, Yàlla jox ko doom. Bu dee raba ko def.
Waaw.
Dinaa tàggat rawxaanam. Ba yàq yi mu koy yàqal.
Waaw.
Ba bi téye gim téye biiram. Téye ko am na jigéen ñoo xam ne Lamine bu ñu seeg seen jëkkër yi ba pare.
Waaw.
Da ngay gis la tax ñiy jël ëmbu. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi ndox mi tax ñiy jël ëmb.
Waaw.
Ndox moom da ngay gis muy génnaat. Loola ñaara rab da koy def.
Ah.
Waaw. Bu dee kooku rek la nag bu ñëwee.
Waaw.
Dañuy tàggatat rabam dafal ko ay sarax yi méngoog mu bàyyi ko yàqal bi xam lay waxooti heure bu ànd ak jëkkëram Yàlla jox ko doom. Lamine nga ne ci réew mi yor place.
Waaw.
Mënta dox.
Bari na de.
Yow sa bopp amoo bayre.
Waaw.
Place ba amul bayre.
Waaw.
Na la Yàlla dimbale bañ jëflante ak yow ci mbiram bayra njaay nga xool.
Ah.
Waaw, ci kàttanu Yàlla. Lamine nga nekk ci réew mi di xëccoo.
Waaw.
Moo xam.
Poste la.
Moo xam poste la. Lamine, moo xam suuf sooy xëccoo la.
Wala alal la.
Moo xam alal la.
Wala ndono la.
Moo xam nit leb la bañ laa fay, Lamine.
Waaw.
Lamine, na la Yàlla dimbale bañ jëflante ak yow nga xool. Buñ fàtte ne alquran bi baxu dara.
Déedéet.
Maa faratnaa fi kitaabi min shay, mboolem secret, mboolem luy doomu aadama soxla, mi ngi ci biir alquran ka karim. Moo xam famille boo xam ne dañuy miraas, am ku bëgg a jël miraas ba liggéey leen fuuf ko. Ne fuuf lépp.
Ànd ak imam ba, yenn saa am na imam yuy def yooyu de.
Na la Yàlla dimbale bañ jëflante, Lamine. Lamine, nga nekk fii commencé kër.
Waaw.
Manta fexe ba mu pare. Ba ngay njortu ne dañ cee def liggéey boo xam ne li yow mënatoo, sa xel mi nekkatu ci kër ga. Na la Yàlla dimbale bañ jëflante.
Waaye sëñ bi, am na ñoo xamante ni dañuy ubbi seen place, toog ay semaine duñ fa jaar, duñ fa teg seen tànk.
Dañuy yàq place ba.
Ci.
Lamine.
Waaw.
Dëkk bii li fi nekk.
Kenn mënu koo wax.
Ah, buñ doon wax du baax de. Lépp la ñuy gis.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne place dañ koy sarse ba mu fees.
Waaw.
Waaye pour ñu dugg ca place ba, problème bu rëy la.
Nekk ci dëkk bi taxawal rek.
Wala buñ fay dugg rek, seen yaram nekk na ci ay jafe-jafe.
Bopp bi
Mujj gi fi muy mujj mooy joxe place ba, jaay marchandise ba.
Oh.
Ñooñu loolu na li koy waral mooy dañ leen di yàq place ba.
Mais dama gis borom kër yoo xam ne du ñu mën a jubóog seeni doom.
Lamine, loola moom lu du ma wax sax lu yomb. Secret bu yéeme boo xam ne bu simple la, bu yemambaay la. Laa ci liggéey.
Jubale kër gi yëpp.
Jubale kër gi yëpp. Secret ba la muy ànd ak tuuti xorom, tuuti suukar, def ko ci biteel bi xalu lay wax ko dugal ci mboolem njaboot gi, ñu suul ko ca kër ga. Ñooy raw ci rek soow.
Eh waay, gis naa mbiri maam yi waay.
Lamine.
Waaw.
Secret dafay am de.
Wallahi.
Ñaan Yàlla dafay am. Lijaaba dafay am. Mais faju ko aajo dafa am ci kër gi.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Fi ñuy tëjee rek information yi mooy sëñ bi, du ñàkk yëg nga ko, démb la woon jugement wu Serigne Fallou Fall bi, ñu dàqat ko, yóbbu ko, verdict bi war a génn le 27. Sëñ bi, coow li bari na, ku nekk am na noo ko gisee. Coow loolu sëñ bi, naka nga ko gisee ak yan révélation ngañ ciy mën a indil ci sëriñ bi?
Lamine, mbokki papay Fallou am na ku ma ci woo.
Waaw.
Di may seetloo mbiru papay Fallou. Mais li ma ciy lancé mooy.
Waaw.
Ay mbokkam nañ ko dimbale.
Mbokki kan? Papay Fallou.
Papay Fallou, xam nga démb biñ taxawee nee na.
Waaw.
Laaj nañ ko ñaar, sa doom ak sa jabar, ku la ci gënal?
Waaw.
Lu mu wax?
Soxnaam.
Jeex na. Kon loolu ay mbokkam buñ ko ci balaame ba balaame, mais liggéey boo xam ne mi ngi ci yaramam la.
Ah.
Benn bi da koo lekk.
Allahu akbar.
Beneen bi mu naan ko. Lamine.
Labbayka.
Góor googu di papay Fallou, am na ay mbokkam yu ma woo doon ma seetloo ci ay mbiram.
Waaw. Laataa procès bi.
Laataa procès, ma ne leen.
Waaw.
Lépp lu mu wax nag jëmale ko ci soxlaam, bu leen ko jàppee.
Ah.
Parce que dafa am ñaari def-def yoo xam ne mi ngi ci yaramam.
Maara day taali.
Bi si njëkk, dañ koo def ci ñam lu weex mu lekk ko.
Moom Papay Fallou.
Beneen bi dañ koo def ci naan yi nga xam ne mooy xeetu boisson yooyu mu naan ko.
Ah.
Moo tax lépp lu muy wax jëmale ko ci soxnaam nekkul lum tey.
La ilaha.
Waaye nag li ma leen di ñaan.
Waaw.
Mooy nañ fexe. Bu dee bëgg nañ.
Waaw.
La ne ci moom dëñ, nañ ko dimbali lillaahi wa rasuuli mu jot ci man.
Moom Papay Fallou.
Parce que xam naa fiñ ko, xam naa luñ ko def ci mbiram liggéey, xam naa lan moo koy dindi ba nga xam ne bi xawlilaay waxoo dañ mën a jotaan ñoom seen mbokk.
La ilaha illa.
Waaye lépp lu muy wax jëmale ko ci soxnaam nekkul lum tay.
Ah.
Déedéet.
Coow li daa am loo ci gis.
Dafa am loo xam ne da cee feeñ ci mbiram def-def.
Oh.
Lamine.
Waaw.
Te beneen bi mooy coow lii.
Waaw.
Ñi ngi wax ne la kañ la 27.
Waaw.
Mais ñi ngi ciy defaat beneen xeetu fay wax boo xam ne. Ah, na ay mbokki Fàllu gën a jóg de.
Ay mbokki Fallou.
Waaw kañ, ñëpp a ngi civilé nag, mais na ay mbokki Fàllum bañ a toog. Parce que ñiñ ko séq ak.
Waaw.
Kiñ ko séq a toogut.
Baatin da ciy feeñ.
Baatin da cee feeñ, waaw.
La
Baatin da cee feeñ dëgg sax.
Oh. Mais est-ce que am na solution boo xamante ni?
Solution bi ñaan kese la.
Alhamdulilah.
Ñaan.
Waaw.
Ñaan moom amul lu amul solution ci réew mi. Bi xawlilaahi wa quwwati wane na ay tegtal, wane ay sarax. Bi xawlilaay buñ ko defee.
Waaw.
Yàlla dana naxasal mboolem seeni pexe.
Macha Allah.
Incha Allah.
Alhamdulilah, xel dal na.
Incha
Kon sëñ bi, looy tàggatoo wete?
Tàggatoo bi mooy di gërëmaat ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax na Lamine.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla man bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ah. Xaw ma ku ñaanut waaye maa ngi ñaan de.
Allahu akbar.
Xaw ma ku jaami Yàlla yi yaakaarut. Mais du Ahmed Khalifa Niass mi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Fu nekk ci réew mi.
Waaw.
Doomu aadama mi ngi ma fay wooyee, yaakaar ma ci soxlaam. Léegi rek dama seetal koo xam ne Gàmbi la ne.
Ndeysaan.
Njëkk ma koy seetal mu ne ma: man de sëñ bi, li ma yaaxal mooy damaa yàgg a seetlu.
Waaw.
Waaye mosuñ maa wax li tax man may seetlu, mosuñ ma koo wax. Ma ne ko incha Allah déglu ma feek suba njëkk ngay dugg ci kër gi, fii laa toog wax ak moom.
Ndeysaan.
Dafa yéemu ci Yàlla, mu ne li ma wax nii sëriñ mosuma ko wax.
Allahu akbar.
Loolu yëpp nag sant Lamine, te yàgg naa seetlu.
Te yàgg naa seetlu.
Mu ne njëkk mu may yónnee njëgu seet sax mi ngi dute. Naan sëñ bi, ma ne ko sëñ bi.
Waaw.
Li ma lay wax, bu ma paree ba wax la ko, yow sa bopp yaa koy gën a xam sa bopp.
Ndeysaan.
Parce que nag buñ naxante, nit ku ne yaa gën a xam sa bopp. Bali insaan ala nafsi Lamine.
Waaw.
Ñaar yi du ma wor.
Déedéet.
Ñaari seet yi, képp ku bëggul ma développé say mbir, bu ma woo di may seetloo. Képp ku bëggul ma ñaan loola Yàlla, bu ma woo di may seetloo.
Macha Allah.
Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Yaakaar yi jaami Yàlla yi am ci ñun, ba tax ñi ñuy woo guddeeg ba ca dénk ñi seeni aajo, seeni soxla. Yàlla bu ko Yàlla tas ba péncam Yàlla.
Amiin yaa rabbal alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Loolee la cheikh bi tàggatoowee, waaye loolee la ñuy tàggatoowee, fa la ñuy wàccee suñuy kàddu ñun itam, jaajëfal soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.